Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara bu baax a baax a baax a baax. Seen mbokk, seen ndongo Moussa Diop mooy defu fàttali rek, di leen fàttaliwaat, ndax ñun ñi liñ bokk dafa rëy. Dañoo bokk borom bi subhanahu wa taala, bokk ab yonent. Fu ñu ne Muhammad, ñëpp àndandoo ni sallallahu alayhi wa sallam. Alquran ji ñu bokk ko. Alquran nag, borom bi subhanahu wa taala wax ni, waxte ñaari yoon ni: afala yatadabbaruuna alquran? Xanaa di ngeen seetantal alquran? Maanaam ñi nga xamante ni ñi ngi def lu defuwul, dañoo bàyyiwul xel borom bi subhanahu, waxi borom bi subhanahu wa taala daal kese. Looloo tax borom bi ni:
Afala yatadabbaruuna alquran walaw kaana min indi gayri llahi lawajadu fihi ixtilaafan kasira.
Ca suratu Nisa. Ay waay, xanaa di ngeen a seetantalu alquran? Alquran jii de, su fekkente ne woon jóge na ci keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, di nga ci fekk ay wax yuy weddente. Waaye heureusement lépp laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Alquran wax ju wér rek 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 ci nekk, dara weddiw ci morom, aaya weddiwul moroomam. Borom bi ni waat: afala yatadabbaruuna alquran? Xanaa da ngeen dul seetan alquran? Am ala qulubin aqfaluha? Wala seen xol yi daa am ay gàkk-gàkk? Mbokk yi, xol léeg-léeg ay caaxaan da koy rey ba dootul dégg waar, ba suñuy waaraate day jéppi ko koy waar. Borom bi dañu fa zakir, deel fàttali, in ndéem nafaati zikra, su fekkente ne njariñ, su fekkente ne dina jariñu ak waaraate. Lu tax sa yazakkaru, dina ca fàttalikoo, man yaxsha, ka nga xamante ni daa ragal Yàlla subhanahu wa taala. Waaye wa yatajannabuha, dina koy daw, al ashqa, ki nga xamante ni daa nar a dugg safara ëllëg. Yàlla nañ ci Yàlla musul, ki nar a texee di. Xol boobu li koy rey bokk na ca bari ay ree lool. Borom bi ni: fal yadxaku qalilan wala yabku kasira jazaan bima kaanu yaksibun. Rik waaye dee leen reetaan lu néew, di jooy lu bari. Ëllëg da dañ leen fay li ngeen doon def. Loo leen di mas a def ci àdduna, dinañ leen ko fay. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis ba ni: law alimtum ma a'lam la daxiktum qalilan wala bakaytum kasira. Boo leen xamoon li ma xam, sallallahu alayhi wa sallam wax loolu de, yonent ba Muhammad Abal Qasim moo wax loolu. Boo leen xamoon li ma xam, di ngeen ni ree lu tuuti, di jooy lu bari. Mbokk yi, ëllëg li ñuy xaar bari na, bàmmeel ak lépp a ngi ci suñu kanam, deeg biir bàmmeel, subhanallah, dekki jàkkaarloog borom bi ci bis ba nga xamante ne ca lay jóoral doomu aadama ay jëfam. Borom bi di ko wax ca Ali Imran, baada auzu billahi min ashaytan arrajim:
Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida
wa yuxadirukum allahu nafsa. Allahu akbar. Yàlla mu ni: yawma tajidu kullu nafsin ma amilat, bis ba doomu aadama di taseeg lépp lu mu mësoon a jëf, min xayrin, ci lu baax, muxdaran, ñu teewal ko ca kanamam, ñu ko bécc ca kanamam, mu kontaan lool, xol ba sedd lool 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 ba muy présenté jëf ja. Waaye doomu aadama, wa ma amilat min suu, ki daan def lu bonit, lam daan def lépp dañ naan ko bécc ci kanamam. Allahu akbar, ni ko bécc ci kanamam. Ki nga xamante ni jógal nañ ko ay jëfam, mu xool ko jëfam yépp bon. Borom bi nee na: tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baida. Danaan seew ñu soril ko jëfam ji, digganteem ak jëfam ji distance bu sori, lu raw penkook saw. Borom bi ne: wa yuxadirukum allahu nafsa. Taxzir mooy moytandikuloo. Ixtazir bu ñu la ko waxee mooy moytul, mooy moytandikul, wattandikul. Borom bi ni: wa yuxadirukum allahu nafsa. Ay waaye yéen dey, borom baa ngi leen ni moytandikuloo. Wallahi ndeysaan, wax na ko ñaari yoon ci Ali Imran. Waaw, parce que sax dañoo jàkkaarloo, benn baa ngi ci xëtum ndeyjoor mi, Wa yuxadirukum allahu nafsa wa ila Allahi almasir. Waaw, bu beneen page bi commencé waat, yawma tajidu commencé foofu. Kon mbiri bàyyiwaat xel rek la, ñun ñëpp ñu tijji suñuy xel, dimbali ko borom subhanahu wa taala. Mbokk yi, borom subhanahu wa taala dañuy wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaana li kulli shay, wàcce nañ ci yow téere bi, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pour mu leeral lépp lépp lu ko sa dund doomu aadama bi rek. Borom subhanahu wa taala def na ko ci téere bi. Kon ma faratna fil kitaabi min shay, nee na bàyyiwul ci téere bi dara ak a wér. Yàlla wa ala, Yàlla bàyyiwul ci téere bi dara. Yàlla subhanahu wa taala wax ci jeexitalu xasri aaya ba day su ma juumul day nekk 17 18 wala 18 19, foofa lay toll incha allah. Borom bi subhanahu wa taala di wax naan:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Allahu akbar. Yàlla mu ne yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla, yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm Yàlla, taqullaha, ragal leen Yàlla, wal tanzur nafsun ma qaddamat li gadin. Kenn ku nekk, ba kenn bu nekk na xool li muy jiital ngir suba, ndax suba dañuy taseeg borom bi ñun ñëpp. Subhanallah. Mu ne kenn ku nekk na xool li muy jiital ngir bu taseeg boromam ci jëf ju baax, te ngeen ragal Yàlla. Yàlla da ku dañ kumpa la ci li ngeen di jëf. Wattaqullaha inna Allaha xabirum bima taamaluun. Daal ni wala takunu, rikk waay bu leen bokk ci ñi nga xamante ni nasullaha, dañoo fàtte Yàlla, fa ansaahum anfusahum, Yàlla fàtte loo leen seen bopp. Yàlla nañu Yàlla musal ci sàggan ba Yàlla fàtte loo la sa bopp. Mbokk yi, ay nit a ngi ci nit ñi ñoo xamante ni tànqum ndox sangu sax da leen a të ci seen bopp rek. Dem nañ ba waye di ci àdduna ba nga xamante ni bu leen Yàlla dimbaliwul ñu wëlbatiku, dañuy torox ci àdduna, torox ci àlaxira. Mooy wan ginnaaw borom subhanahu wa taala. Yàlla ni wa man yaasu an dikri rrahmani nuqayid lahu sheytaan fa huwa lahu qarin. Képp koo xamante ni wan na ginnaaw njubug Yàlla gi muy alquran ak sunna yi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ji di diine Yàlla ji ci nim ko wàccee, Yàlla nee na dinañ ko tàggatal seytaane, dinañ ko lëkkaleeg seytaane mu nekk xaritam. Yàlla waxaat ni wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Ku dumoo yi wan ginnaaw sama dëgg gii muy alquran gii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ koo topp, ah kooku dina am dund gu dëgër. Yàlla nag lim santaane mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax mi ngi naan falladina amanu bi wa azaruhu wa nasaruhu wa tabaau nuur alladi unzila maa ulaika humul muflixuun. Mbokk yi, Yàlla nee na ñi nga xamante ni ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ni ñoo ko gëmoon, dimbali ko ba tey nii ñun ñii di dund, kun mooy ci sunnaam, topp alquran ak sunna, yaa ngi koy dimbali. Amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu, tawxiir ko, respecté ko, di ko dimbali ci li nga xamante ni mooy daawaam bi. Mu ne nag wattabau nuur alladi unzila maa, topp leer gi nga xamante ni moom la ñu ko wàccee, moom la ñu wàccee ci moom muy alquran gi. Yàlla nee na ulaika ñooñee almuflixuuna, ñooy dugg àjjana. Allahu akbar, allahu akbar. Yàlla wax lii de, ma ngi ca suratu Araf. Waaw, aaya baa nga commencé alladina yattabicuuna arrasula annabiya al ummiya alladi yajidunahu maktuban indahum fi tawrat wal injil, ma nga jeexe muflixuun. Falladina amanu bihi wa azaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maa ulaika humul muflixuun. Allahu akbar. Lii la Yàlla wax de, te lii yey dëgg. Lii Yàlla wax ëllëg mooy dëgg. Bis penc ga Yàlla wax nag, la ca Yàlla wax ci bis pencam lépp looloy lay dëgg. Daal di nag toll nañ ci jamono joo xamante ni kenn ku nekk ak sa bis penc bi, sa bis bu bis baa nii, bu bis baa naa, bu bis baa naa. Mbokk yi, nañ ci gis ñu xel yi rik waaye bañ a bokk ci ñi nga xamante ni dañoo fàtte seen borom. Nañu bàyyiwaat xel, reculer, bàyyiwaat xel li ñuy dund. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy jëf Te tegoo ko ci sariya rek, ci li Yàlla wàcce ci Muhammad, mu nekk lu leer naññ, Alquran ak sunna ak xadis mën la koo leeralal laa la wax. Loolee teg ko, loolee teg ko te xam ni borom bi subhanahu wa taala validé wu ko. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala saxal ñu ci alquran ak sunna. Yàlla na Yàlla dimbali ñu rek ba ñu bañ koo mooy benn yoon. Yàlla de nee na ku wuteeg yonent bi ginnaaw ba jub leeree, nga topp weneen yoon wudul yoon wii, yoonu jullit ñii, dinañ la bàyyi la nga topp, ëllëg dinañ la lakk si safara. Wa man yusaqiqi rasula min baadi ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almuminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam, wa nuslihi jahannam wa saat masira. Yàlla leeral nañu lépp. Loolu ñun ñëpp nañ bokk bàyyi ko xel, xam ni lii rawale waate ëllëg mooy topp borom subhanahu wa taala. Tedd nga nag li koy joxe mooy topp borom bi subhanahu wa taala. Borom bi moo ni ku bëgg tedd nga rek na ko sàkku ci borom bi subhanahu wa taala. Man kaana yuridu al izza fa inna al izzata lillahi jamia. Ku bëgg tedd nga rek, tedd nga Yàlla subhanahu wa taala moo ko yor. Kon topp borom bi subhanahu wa taala ci la xalaawata taa topp nit ki nag. Wallahi wa rabbul kaabati, samay mbokk, mbir ku ko ñamul rek mënoo koo xam. Xalaawatal iman muy cafkak ngëm gi nga xamante ni moo nekk ci alquran ak sunna, wallahi lottu nañ ci génneel leen ko ci suñuy làmmañ. Wallahi wa rabbul kaabati, di nga am xel mu dal ba pare, benn buur nga am mu lay commandé. Fa ñuy jeexale mooy muy xalaawata taa, muy cafkak topp Yàlla subhanahu wa taala. Wallahi Yàlla bu mu ump benn jullit, Yàlla bu mu ump benn jullit. Waaw, di jaamu sa borom, di ko yëg, an taabudallaha ka annaka tara, di jaamu borom bi ba mel ni di ko sentir foo mën a toll, di ko sóoraale ci ay jëf, ragal ko lool nag ndeysaan. Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgale, Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgale, yokkal ñu ko. Mi ngi mel ni misaal mi rek, ki am mbindaan mi am ñeenti patron, ñeenti patron. Kii bu patron bi xëyee ni ko da ngay dem marché, da ngay xëy suba teel 7 heures dem marché. Kii ni ko da ngay xëy 7 heures dem tool. Kii ni ko yow da ngay xëy yóbbu xale yi école. Keneen ka ca des ni ko daal da ngay toog fóot, boo yeewoo rek da ngay fóot. Ndax mbindaan moomu ñeenti patron yooyu ko sant lépp, est-ce que mën na ci benn heure, est-ce que mën na koo matale? Tontu ba mooy déedéet. Alxuraan misaal na ko de. Est-ce que bokk na ki nga xamante ni kenn ku koy sant rek la am, benn patron rek la am, mooy li la Yàlla sant rek ca nga nekk, la la Yàlla sant ko yonentam rek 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 ca nga nekk. Est-ce que bokk na ki nga xamante ni daa féetale boppam fii, di déglu waxi kii, di déglu waxu kee, waxu kee, waxi kii rafet na, waxi kee rafet na, il faut ñu topp diw, diw mënuñu koo ñàkk a topp. Lu ne ñu ñambaas ko, ñambaas day yàq sañse, ñambaas bokkul ci sañse. Suñu diine ji nag daa mat sëkk ba pare, nañ góorgóorlu rek li ñu jox ñu téye ko, góorgóorlu ragal Yàlla subhanahu wa taala, di dimbalante, di fàttalante ci lii, lii rek lañ am. Yal na Yàlla subhanahu wa taala saxal ko ci suñuy xol, incha Allah.